Dañu koy doore ak mbirum 3 tonnes ci ay cocaïne yi nga xam ne nag suñu ay garde côte daal dinañ ci tegoon loxo ba nag 10 nit daal dinañ leen ci jàppoon, te ñoom ñoo ne nag am na ci koo xam ne doomu njiitu réew la, Hadj Mansour Diop.
Yéen ma gën a xam ni drogue bii ñu dugal ci Sénégal, doomu baadoole yi ak ñu ñàkk ñi mënuñu ko fi dugal, waaye am na ay loxoy borom mi barke. Dañoo teg loxo lu toll ci 3 tonnes yoo xam ni cocaïne la ci port bu Dakar. Waa Marine nationale ñoo ko def, muy saisine bu ama am solo. Loole nag day laaj ñan ñoo am doole ba mën a def boobule trafic de cocaïne, dugal ko ci bateau ba ñu teg ko loxo fii ci Sénégal. Am na 10 nit yoo xam ne teg nañu leen loxo, jébbal nañu leen parquet bi, maanaam déféré nañu leen niki démb. Ci ñoom am na ci koo xam ni doomu njiitu réew la fii ci sous-région bi. Bien sûr, doomu benn chef d'État ci Afrique bii ñu nekk, muy sous-région bi. Doomam mooy chef de l'opération boobu, le trafic de cocaïne ñu teg ko loxo fii ci Sénégal. Gars yi, bi ñu leen tegee loxo, tegaale nañu leen loxo lu toll ci 3 tonnes cocaïne, 18 téléphones yoo xam ne am na ci 4 yoo xam ne ay téléphones satellitaires la, am na itam benn GPS, ñaari ordinateur portable ak xaalis bu takkoo takku. Waa Marine nationale ñoo ko nangu ci yooyu lay samba booy bari doole lool. Yàggoon nañu di wax Ndakaaru bu ñu lambaxee mu nekk plaque tournante ci wàllu trafic de drogue. Ñu koy jëfandikoo fii ci Sénégal nag, ñan lañu? Après bu ñu ko wàccee Sénégal, fan la ñu koy transporter yóbbu ko fa? Ñan ñoo ci am accès? Ñan ñoo koy jëfandikoo? Est-ce que itam mun nañu fexe ba mucc ci drogue bi ñuy jëfandikoo? Ndax li muy dugal ci xaalis ay millions ak ay milliards, ñi koy consommer itam tàmm nañu ko tàmmin woo xamante ni bii mënuñu ko bañ a am. Alors ban gravité le cocaïne am ak drogue de façon globale te muy gën di yaatu ci Sénégal? Xëy na sax nag dañu sax nangu boobule cocaïne dafa gën a siiw, waaye lii xale yi jëfandikoo ñu koy wax suus, xawma ay wole, mooy li gën a doy waar ci dundinu askan wi. Te dañu dem ba mujj ko transformé benn label, xale yi di ci fo, soppi ko aw tëggin, te mu ngi boomu lu sakkan ci xale yi, di leen faagaagal ci anam gu doy waar. Ñii mu def leen ay dof, ñii mu def leen ay nit yu amul benn responsabilité. Lan moo ci doon taxawaay suñu kilifa yi ci xeex xeeti ñoll woowu nga xam ni bii dañ ko jagleel milliardaires yi, bii dañ ko jagleel ñi ndóol? Ñi ndóol nag ba ñuy jëfandikoo mu gën a bon, waaye pour banaliser ko ba mën atteindre seen objectif mooy li tax ñu naan wala boo ko jëlee da ngay suus. En tout cas mu ngi suusloo xale yi, mais wax leen itam ci liy suusloo mag ñi, muy ponkal yi doon ay doomi njiitu réew di trafiquer drogue, 3 tonnes ñu bëgg ko dugal fii ci Sénégal.
Ñu wax ci mbirum parrainage ak ndëgg sërëx yi nga xam ne nag mën na am ci guerre des chiffres, waaye tamit risque de doublon interne yi. Moundiaye Cissé di directeur exécutif ONG 3D ñëw na, ñëwaat na ci mbir mu nu mel, ñu teewlu ko.
Xëccoo bi am ci nombre de parrains yi ma joxe, nombre de parrains yi ma joxewul, candidat yi li ñuy pousser seeni militants ñuy def concours ci nombre de parrains ñi def. Risque bi ma ci gis mooy risque moo am li ñuy wax les doublons internes, maanaam ci liste candidat bi benn parrain bi nekk ci luy bari. Li risque boobu mooy parrain boobu du lu ñuy wax doublon interne, kenn du ko dabu, kenn du ko rectifier, kenn du ko régulariser. Mais doublon interne moom, ñu daanu ñu bëri ci parrainage moo leen ko yóbbee ca 2019. Kon jàpp naa ne compétition boobu ñuy def ci seeni biir, diw indi na tant de parrain diw, mais nit ki buy candidat, jàpp naa ne warul ginnaaw lim biñ ko sas ci parrain, mun na ut lu mat peut-être 10 000 parrain teg ko comme réserve, dafa doy.
Loolu nekkoon kàddu yu Moundiaye Cissé di directeur exécutif ONG 3D. Ñu wax it ci leneen, mooy cortège opposant yi nga xam ne nag dañuy am xemmemteef di gis ñu koy faagaagal la di leen arrêté. Mel ni nag wàllum juridiction dafa daal di lompoñ bu baax a baax ci démocratie fi nga xam moom mooy ci Sénégal. Autorités yi nag war nañ leen a mën a yombalal mbir mu nu mel. Loole nag mooy kàddu yu professeur Babacar Diop, ñu teewlu ko.
Lacune ci parrainage bi. Parrainage bi vraiment des na, war nañu ko gën a organiser ci texte su code électoral bi. Foofu la am lacune, ba tax na ñiy dem di parrainer dañ leen di souvent dañ leen di bloquer, parce que dañu naan dañu def ay attroupement wala dañu naan dañu organiser manifestation non autorisée. Xam nga, yooyu waroon nañ ko mën a prévoir ci texte bi, ci code électoral bi, ba ñi nga xam ne ñi ngi dem parrainage ñu mën a dem parrainage ak xel bu dal. Loolu nag, autorité politique yi mënoon nañ leen ko yombalal tamit, yombalal leen ko, waxtaan ak takk der yi pour wax leen ne ñu teggi seen tànk tuuti.
Kaddu yi Babacar Diop di njiital collectif ci wàllum organisation de la société civile ci lu jëm ci li nga xam ni moom mooy élection présidentielle yi. Laneen ci ay xibaar moom mooy corniche bi nga xam ne nag ay boromi daraja ñoom ñoo bëgg daal di jël place ya nga xam ne nag ñoom ñoo fa daal di nekk ci seeni ay borom. Loolee waral nag ña nga xam ni ñoom ñoo ko moom ñuy dànkaaf ak ñaawlu mbir mu ni mel. Nañu leen teewlu.
Li ko sooke ay nit yoo xamante ne seen bureau la ñu toog, jël pouvoir bi nga xamante ne dañ leen ko dénkoon pour ñu fexe ba yemaale doomu aadama yi, jàppale leen seenu nekk ak seen ak dem. Mais ñooñu la ñu gis tey ñu foqale foqale goo xamante ne kenn mënoon na tafa la.
Te li ñuy jooy leen rek la mooy autorité yi bàyyil ñu suñuy suuf. Du parking bi rek de, am na fu ñuy wax yër, am na fu ñuy wax Kamba moo njaay dugg na sànq. Dañ ñëw pour ñëw wàngalu ay nit, wàngalu soxla ñu. Ñun ñoo leen gën a bëgg lu baax. Ñun xam mënuñu bay, xamuñu bay. Ñun géej lañ xam ak brise de mer bi. Nañ ñu ko bàyyil.
Dëkk bi dinañ ko taxaw ba fa mu yem rek ñu jël. Saay-saay yeex bandi yi ak ñi la créé ay problème, ñu ngi seeni bureau toog la jaay ak ndomba ak tiitar. Loolu dafa am fu muy yem. Yaakaar naa ne lii ñu dund si bu yàggul, ñu toog plus d'une semaine di jàkkaarloo ay takk der, neexul benn doomu aadama. Te yaakaar naa ne kenn du toog si neexaayu bakkenam rek di sooke luy jur ay bakken di si rot ay handicap. Ndax am nañu suñu blessé yow boo xamante ne ba tey ji ñu ngi leen di fekk, ñenn ñi yàgguñu leen amputé seen i cër.
DSCOS dañuy def benn acharnement jëmale ko si ñun. DSCOS aujourd'hui primature la bokk. Xam nañ pouvoir bi ñu am, duñ mës a xeex ak ñoom, mais nag suñu làmmal nañu di communiquer ak autorité bi, mu xam ne tey ginnaaw am na lu fay xew lu mu yëgul.
18 fan ci weeru décembre, baykat yi yu bootu ci kuréel gi nga xam ne nag moom mooy Aar Suñu Moomeel di amal ab manifestation foofee nga xam ni moom mooy ca diwaanu Kaolack. Ñoom nag la ñuy daal di laaj bokk na ci ñu yokk njëguk li nga xam ne moom mooy kilogramme gerte gi, waaye tamit ubbil marché bi ñi nga xam ni ñoom ñooy étranger yi. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, wala lii mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Le 18 ñu dem Kaolack wane ne ñun baykat yi dañoo bëgg a jot suñu àq ak suñu yelleef.
Tey prix gerte 280 ak ni baykat yi sonnee, jot na baykat yëpp ñu mobiliser wu taxaw.
Ñu ne ay 400 francs, ay 500 francs, ndax bi nga xamee ne tey dañoo tëgg jiwu Yàlla ji taw, ñu ngi doon jëndee kilo gerte 1200 wala 1100 francs benn kilo gerte. Nga jënd ko, bërigo bi nekk 20 000 ak lu teg. Tey nga wëlbatiku dem ji ko ci suuf si, jënd sa engrais def ci, engrais bi doyut, nga wëlbatiku ñu tey ñu ne kilo 56. Kon war nañoo mën a tiit bu baax, am jaaxle ci réew mi.
Daal di ne encore tëj nañ frontières yi, benn gerte du génn ci prix yi, chinois yi duñu fi dugg. Encore ñu dellu déggaat ne kii jiite opérateur yi nee na ñoom amuñu xaalis, waa Sonacos ne ñoom wóoluwuñ leen, duñ leen lebal. Kon baykat yi fan lañ jëm? Li état bi tëral sax le premier, ñun gisaguñ ko, mais luuma boo taxaw tey ci Sénégal, 54 moo fa nekk, 55, 53.
Ñun Saalum gii, Macky Sall ko gagné chaque année, mais lu ñu def dañuy xeex parce que comme faalewul ñu fu ñu jëm bu ñu ñoo suñ carte ñoo ko moom, suñ carte ñoo ko moom, ku ñu ne yow wala ñu ne.
Convention ci wàllum napp ñu xaatimoon ko nag ci atum 1976. Bu ñu sukkandikoo nag ci kuréel gi nga xam ni ñoo ŋànk nappkat yi, ñoom dañoo jàpp ni mbir moomee nag dafa dal di yàgg. Loolee waral ñu amal janook taskatu xabaar. Syndicaliste yi nag ña ngay yebbi seenuk mer ak dànkaafu gouvernement bu Sénégal. Ibrahima Diop moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Convention bi, yaakaar naa yàgg nañ ko dénoncé, parce que comme ni ma koy waxee rek.
Depuis 47 ans, amul benn secteur boo xam ne au moins révisé wuñu sa convention wala au moins ñu am loo xamante ne nii am na lu yokk tuuti ci sa salaire. Donc 47 ans marins yi di fay ko, comme ni ko doyen waxee sànq, bon, 400 francs de nourriture moom la ñuy fayeku. Bon, 74 000 di liggéey 20 heures de temps, comme le tableau bi ni mu ko kiiwee, da nga naan c'est mënul nekk. Effectivement moom moo am loolu, moom moo am. Donc loolu ba tey changé wul, heure de travail du changé, te dañuy xam ne la convention de l'OIT day wax ne maximum liggéeyal 10 heures de temps. Bon, di am un salaire boo xamante ne nii OIT wax na ne ça dans les 648 dollars. Donc boobu tey bu changé wul, Sénégal nekk en train. Mooy lan moo tax Union européenne nee na automatiquement dafa war a fay OIT bi? Lan moo tax depuis 2007 fayu ko? Te loolu c'était automatique, depuis 2007 fayu ko. Marins yi nag ñu ngi nii, ñoom ñëpp daw nañ mbëkki, parce que seen dañuy liggéey ba ñëw, duñ am njëgu tonu ciment sax bu nu tabaxee seen i kër. Donc loolu xeex surprise moo dàq sax ci xeex. Ku ne fii bariwul nit tey, c'est que bi ñu waxee ne amatul sitting lañ nekk, kon nañ ko kii rek. Mais marins yi, information bi ñu leen war a, parce que ñoom ras-le-bol la. Donc ñoom ñàkk pexe moo tax sax ñu génne. Mais lu mu war ak lu ñu mën a def dinañ ko def, parce que mënuñoo continuer di vivre esclavage moderne ba nëgër ni loolu c'est inadmissible.
Ñu wutali foofee ca Touba ak ndaje ba fa amoon ci jébbale unité de pré-traitement ci wàllum déchets plastique. Abdoulaye Seydou Sow di ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllum urbanisme, logement ak li nga xam ne moom mooy hygiène publique, yëkkati na ci ay kàddu ci micro Seynou Ndiaye.
Ñëw Touba rek barke nga ca. Boo ci yokkee nag sa liggéey yokk ci, dañu ñaan rek barke bi Touba am, am ko ci umma islamique, am ko ci Afrique, am ko ci Sénégal, mu law ci ñëpp. Waaye fii dafay franchir beneen étape. Étape boobu dafa am ñu ci jàppale, muy le duché de Luxembourg, mais surtout GGI, ñoom itamit ñu jàpp ci ba lii ñu yemb nii tey mu dem ci beneen étape. Mooy dañ doon jël rek ay xale ñu yore ay bale di bale ci mbedd yi. Léegi def nañu defar benn infrastructure boo xam ne mbalit mi dañu koy, non seulement plastique yi ñuy gis ci mbedd yi dana wàññeeku bu baax a baax, mais dañ koy transformer mbir mi mu mën a njëriñ, non seulement mu utiliser ko ci yeneen produit, ñu transformer ko yeneen produit, mais mu mën a njëriñ li nga xam ne day indi, day yokk xëy mi ci emploi vert yi tubaab bi di wax emploi vert, mu yokk ko te Touba di ko njëriñoo. Te li ñuy def fii du dem ci gafaka rek état bi ou bien ci gafaka Sonaged, mais day dellu ci commune de Touba ba nga xam ni moom moo ñu jàppale, jox ñu suuf si. Président dafa ubbi benn paradigme bu bees ci doxalin, ci traitement wu ordure. Ñu gis ci seen bopp. Ñu Sénégalais yu yaakaar ni programme zéro déchet bi dana indi ab njëriñ, non seulement Sénégal dana set, mais xale yi danañ ci ko xëy, mu mën a aussi mbalit mi ñu transformé ko ci ay, ñu revaloriser ko. Loolu yëpp, anam yooyu yëpp ñu mën koo gis ci anam yu rafet. Ko sëñ Touba digale woon, liggéey rek, ñaari mbir: liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla, bu fayul gisuma lu muy fay. Touba gi exemple la ci loolu.
El Hadji Ousseynou Ndiaye di ko jaajëfal. 8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Ba sa nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane.
Alhamdulilah kon.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Sant Yàlla bu baax, jàmm laa fanaane.
Tu es en forme?
Waaw, je suis en forme.
Jël nga café?
Jël naa café, jël naa dose, lépp comme ni nga ko defee rek, macha Allah.
Ah.
Comme ni nga ko defee rek, macha Allah. Lan moo gën a fës ci xibaar
Jërëjëf maam Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu ñu ñuy seetaan xabaar bitim réew yi, dañ koy door rek fu diggaloo ko réewum Sénégal, te moo di fi nga xam ni moo di réewum Guinée Bissau. Foofa nag la fa amoon niki guddik alxemes jàpp aljuma, te mooy tentative coup d'état ba nga xam ne moo fa amoon, te it mujj la antu. Loolu yi nag waral ki nga xam ne mooy njiitu réew moo fa nekk di Omar Sissoco Embalo, gannaaw ba nag niki démb la jël ab dogal ngir tas Assemblée nationale ba fa nekkoon, nga xam ni ña ca kujjeg politique nag ñoo ko fa tànnoon. Loolu yi nag doon loo xamante ne ni indi na ab coow ca réew ma ñu koy waxtaanee.
Gannaaw boobee nag, moom Omar Sissoco Embalo jël na ay décision ferme yoo xamante ni lam ci nasar na mooy réew ma amaat ci ñi nga xamante ne ni ñooy sabotage ya nga xam ne jàpp na ne am na ñooñ ñoo nekk ci ginnaaw loolu. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali fi nga xam ne mooy fu soriwul rek ba tey réewum Sénégal, te moo di réewum Mauritanie. Foofee ca gànnaar nag, xam ngeen ni booba léegi àtteb kii nga xam ne moo fa doonoon njiitu réew di Mohamed Ould Abdel Aziz ma nga doon wëy, gannaaw ba nga xam ne soldaar yi dañ koo déjjatee ca bopp nguur ga. Moom Mohamed Ould Abdel Aziz moom mii nag, ab dogalub àtteem nag daa mel ni daanu na, ndax daan nañ ko 5 at yoo xam ne dana ko tëdd ci kaso ferme. Loolu yi nag ak moom ak ña nga xamante ne ni ñoom lañ àndaloon, ñu leen doon tuumaal la nga xam ne mooy amin woo xam ne dafa jéggi dayoo, te it daanaka nañ ko amee jaarul ci yoon. Moom Mohamed Ould Abdel Aziz nag, ay avocat am daanaka contesté nañ loolu yi nga xam ne mooy dogalu boobu la àtte. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali foofee ca réewum Niger ba tey. Ña nga xam ne ñooy soldaar ya toog ca bopp nguur ga, ñoom nag gannaaw ba nga xamante ne ni def nañ fa diir, tukki boo xam ne officiel la bu bàyyikoo ca réewum Russe nag mi ngi door a am. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu aju ci wàllu kaaraange ca réewum Russe, moom nag mooy door a amal ab tukkib nemmeeku foofee ca réewum Niger. Waaye moom jëwriñ jooju yi leen moom mooy doon patron bu yees bi nga xam ne moo jiite kuréel gi nga xam ne ay soldats privés lañ, mercenaires di Wagner yi, te it nekk foofee di jàppal tànk ñi nga xam ne ñooy soldats sa ca réewum Niger. Waaye mi nga xam ne ni lépp lu jëm ci seen coopération danañ ko gën a taxawu, gën koo gunge ñi nga xam ne ñooy gouvernement de transition bi nekk foofu ci réewum Niger, ba ñu mën a amal lépp lu jëm ci xeex wàllu terrorisme, ba réew ma mën a dellusiwaat am jàmm. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali fa la nga xam ne moo di Abuja, di capitalu pays réewum Nigéria. Foofa nag, maam Khalifa, la nga xam ne moo fa am ci benn village boo xam ne mooy Kaduna, ñi nga xam ne ñooy l'armée bu Nigéria ba nag dañ doon amal ab bombardement lu jëm ci xeex lépp lu jëm ci wàllu terroriste yi nga xam ne ñoo nekk ca foofee ca diwaan ba. Waaye nag bombardement ba dafa mel ni dafa dajeek lépp lu am ab xew-xew boo xam ne xew-xew bu diine la, ba am lu toll ci 30 doomu aadama yooyu ay civil lañ ñàkk ci seen bakkan. Loolu yi nag armée ba di ko xamle ni opération boobu nag, gannaaw ba nga xam ne dafa daje benn célébration boo xam ni feetu religieux la. Dañ koy ndar keppee rek li nga xam ne mooy jongante njiitu réew yay am ca RDC, te mooy République démocratique bu Congo. Foofu nag dafa mel ni ñenn ca candidat ya nga xam ne ñoo fare ca kujje na nag ña ngay contesté ci lépp loo xam ne manque de moyens yu leen mën a may la ngir ñu mën a campagne, waral ñu lëkkaloo joxante bopp di xool wan yoon la ñu mën a aw pour lëkkale seen doole la des ci li nga xam ne mooy campagne électorale ba, ba xool nan la ñuy mën a def ba déjjati fa ki nga xam ne moo fa nekk njiitu réew, te mooy Félix Tshisekedi, ci élection présidentielle yi nga xam ne campagne ba door na boobaak léegi def na diir foofee ca RDC. Maam Khalifa, lii di xabaar yi bitim réew yi, ñu bàyyi nga wéy ci li des ci jataayu xabaar yi.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Booy xool doxalin bi nekk ci Afrique de l'Ouest, da ngay jaaxle. Fan yii la weesu, waa CEDEAO France dañu joxante woon loxo ngir attaquer Niger, ndax nee nañu dañu fa def coup d'état militaire. Moo ne laata Niger dafa am ñaari coup d'état militaire yi tegaloo ci Burkina Faso, benn ca Mali, benn ca Guinée, ci yi nga xam ni moo mujj. Konte waale wu ñu yeneen réew yi nga xam ni seen góomu coup d'état ma nga fa des ba léegi wéragul, mel ni Côte d'Ivoire. Ñu àndandoo ni dañuy delloo Bazoum ci bopp réew ma, parce que dañu ñaawlu coup d'état militaire ya fa am. Alors ku mel ni njiitu réewu Sénégal Macky Sall, njiitu réewu Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara, njiitu réewu Nigéria ak njiitu réewu Guinée-Bissau. Alassane Dramane Ouattara bokk ci ñi gën a bonle ay coup d'état, ndax muy coup d'état constitutionnel. Ki ci topp mooy njiitu réew bu Guinée-Bissau bi nga xam ni defati ne moom coup d'état constitutionnel. Xanaa réew bi mu taxaat lool di beneen Guinée bi ci des di jumelam war na ko servir leçon ni am na yoo xam ni dafay dakk ci Afrique, parce que dafa am beneen ère bu upp. Coup d'état constitutionnel foog ñu teg ko ci suuf bu ñu bëggee jàmm te bañ fitna ci Afrique, parce que doxalin wi nga xam ni ay exigence la ndawi Afrique yi teg ko ci seeni ay autorité, dootuñu nangu seen bakkaar feggoo ak seeni nguur tax ñuy tripatouiller suñu ay constitution. Loolu dafay dakk. Moo am ca Niger gi coup d'état bi am, moo am ca Burkina Faso, ñàkk xam valeur askan wa, tey la askan wa ay terroriste ngir le neex ay tubaab. Nan la am itam ca Côte d'Ivoire yi nga xam ne tey dañu seexlu, dañu allergie coup d'état ak Nigéria, te réew bu mu ci doon mus nga consommer coup d'état.
Alassane Dramane Ouattara da doon saluer coup d'état Robert Gueï ci ay jamonoom, ndax dafa jàpp ni sax li mu def daanaka jihad la. Alors tey ki nga xam mooy Embalo mi bokkoon ci ñi doon gën a tengal pour attaquer Niger, def na coup d'état constitutionnel comme ni ko Alpha Condé defee woon laataa ñu fay amal coup d'état militaire. Te yéen xam ngeen ni coup d'état militaire li muy metti metti mu gën a sérieux coup d'état constitutionnel, parce que coup d'état constitutionnel dafa yàq moral, muy jikko. Day tax nga jàngal nit ñi def lu dul dëgg, day tax nga jàngal nit ñi wax lu dul dëgg, day tax nga jàngal nit ñi jaay doole, day tax nga jàngal nit ñi sos, day tax nga wóor nit ñi ci loo xam ne buñ la ci wuyoo mu indi fitna ci réew bi mu doon. Waaw, ana joxekatu leçon yi kon ca la xew ci Guinée Bissau, lu tax ngeen noppi? Ana ñu bëggoon a dem songi Niger, doon dénoncer ce qui s'est passé au Burkina Faso et au Mali? Caaxaan baaxul. Daf ñuy fàttaliwaat juste raisonnement bu dëggu bi am bàyyee ko ci représentant Burkina Faso ci ndaje mbootaayu xeet yi ak discours bu Doumbouya ba mu defoon ci ndaje mbootaayu xeet yi. Xamal leen ni coup d'état li muy bon bon, coup d'état constitutionnel moo gën a bon, te da ngeen ci noppi. Tripatouiller réew ma, jaxase texte ya, def lu leen neex ngir des ci nguur, ñoom ak seen ay njaboot, te ñu bokk ko ak waa dëkk ba yépp. Xeetu pratique yooyu fokk mu jeex. Ku mu ci doon nag ci njiitu réew yi, yaa ngi jéem a xool foog ni kantan gi yaa ko moom, ndax police ak gendarmerie, militaire yaa yilif, waaye taxul nga moom réew ma, du sa ndono. Noonu la leen ko Doumbouya waxee woon. Ñiy dagaanal, ñiy ñàkk a daganal coup d'état ba amoon ci Burkina Faso, représentant Burkina Faso ci mbootaayu xeet yi da leen xamaloon nii lu bon li ngeen di bëgg a ñaawal fii nii ba di ko wooyu lu bon, am na lu bon lu ko jiitu woon, ngeen noppi ci, yéen a ko taxawee woon. Renforcer terroristes yi, daaneel ay réew, reylu ay nit ku mel ne Kadhafi ak Déby, lépp yéen a nekk ci ginnaaw. Xeetu démarche yooyu dafay dakk. Dootuñu nangu ngeen toog fa ngeen toog di daganal seen démocratie, may ko doole, kantanal ko, respecter seen durée de mandat. Ñun ngeen bëgg ñoo jàppe ay caaxaankat, di génn ci suñu biir suñu ay njabooti bopp, ñuy xeex naan ay terroriste, ngeen nekk ci ginnaaw di leen upp, di leen xamba. Yooyu dafay dakk. Dénoncé leen bu fekkee dëggu ngeen ci seen ay kàddu, yéen njiitu réewu Afrique yi. Coup d'état constitutionnel bii xew ci Guinée Bissau.
Fii la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy dénk leen ngay Khadija ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaan ne. Khadija, ginnaaw bu ñu la nuyoo, kàddu gaa ngi noonu.